Salaamaaleykum mbokk mi, yow mi ma jàkkaarlool, fekk naa la fi nga toog, nuyu naa la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex la ñu amaat pour jàkkaarloo ak yow fii ci suñu émission bi, comme ni ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk fii ci Yoonu Leer gi. Tey nag ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne mooy karma. Mais su ma nee karma, xëy na dina am ñu mu leerul ci seen bopp, xëy na dina am ñu mu leer ci seen bopp. Karma moowu indien la, ci ñoom la jóge. Ñun ñoo koy woowee li nga jiw moom ngay góob. Bu ma ko bëggee jox beneen turit, mën naa ko woowe jëf joo gis am na fay. Nasaraan bi moo koy woowee cause à effet. Loolu mooy karma. Tey ci karma la bëgguñu xuus. Gis nga, ñun doomu aadama yi, ñun ñooy créer suñu réalité, mais comme dañu koy créer ci ay nelaw, dafa mel ni nit ku tëdd guddi di gént, bu yeewoo fàtte lu mu géntoon, wala même bu fàttalikoo lu mu géntoon, day jàpp ne ci ay nelaw la ko defee, kon nekkul réalité. Loolu moo ñu dal ñun jaam ñi. Suñu réalité ñun ñoo koy créer, mais dañ koy créer ci ay nelaw, parce que boo tooñee Masamba, dangay jàpp ne Masamba moom nga tooñ, kon ça n'a rien à voir ak sa dund. Pourtant li nga def Masamba day ñëwaat ci sa dund, mais buy ñëw ci sa dund, du Masamba moo la koy def, bi yoon ma paate moo la koy def. Bu ko defee yow, bu la ko ma paate defee, nga taxaw di naan kii dafa bon, kii workat la, kii trian la, kii lim ma def, kii duma ko baal. Fekkante ne yow li nga jiwoon ci Masamba moom nga nekk di récolter ci ma paate. Mais comme bi ngay jëflante ak Masamba, danga jàppoon ne Masamba li nga koy def amul benn rapport ak sa dund. Loolu moo tax buy ñëwaat dalay bett, te day ñëwaat, parce que comme ni ma koy waxee saa su ne, en fait lépp looy def ci àdduna baltengs la, danga koy sànni, boo bàyyi mu dellu si sa kaw. Bu dee lu baax day dellu si, bu dee lu bon nga sànni yi day dellu si. C'est juste que ne moment bu muy dellu si, keneen mooy indaale bal bi. Bu ko defee nga jàpp ne yow bal bi nga sànni woon droite, moom ma nga tëdd droite di la xaar ba tey, wala ma nga tëdd droite di la xaar ba yomal xayaam. Déedéet, yomal xayaam diine ji ñoo leen ko naxee woon. Fii la ñuy fayee addition yi, fii ci kaw suuf. Loolu la ñuy wax on récolte que ce que l'on sème. Nasaraan bi moo koy woowee noonu. Ñun ñu naan li nga jiw moom ngay góob. Indien bi ne tu as reçu ton karma. Loolu moo tax mbokk mi, ay luwaawu Yàlla, comme ni ma koy waxee saa su ne, ku leen xam, ku leen xam, daray àdduna dootu la jaral def lu bon. Parce que nag dama ciy delluwaat, boo defee ma sàmba ma paate ñëw dugg ci sa àdduna, nappaaje ko, jaxase ko ba mel ni safara, nga toog yenu say loxo di jooy naan daf ma wor, dafa bon, sàccu xaraam bu mu doon, kii lu ma def duma ko ko baal. Pourtant li nga jiwoon ci ma sàmba rek moom nga nekk di récolter. Moo ma tax a soppeeku man. Bi ma demee ba Yàlla xamal ma ne ma Loo jiw góob ko. Boobu laa dee balaa dee di jot. Ginnaaw man samay wax damay bëgg ñu am seede. Damay indi benn exemple ci sama propre dundu bopp pour confirmer la loolu. Entre fin 2012 2013, dama nekkoon ci séparation relation. Bi may séparé wu ak nit ki, nit ki am naqaru xol boo xam ne dama la koy jéem a tënkal parce que su ma duggee ci détails yi rek dina gudd. Mais ci gàttal, dama dund ak nit ki 3 at. Bi nit ki ñëwee di ma exposer ay sentiment wam, def ma wax lu mel ni midi, na ma jabar la bëgg. Man it ma ne ko waaw. Te bi ma koy wax waaw, xamoon naa ne duma ko sëyal, mais comme dama soxla woon li ne ci loxoom, ma ne ko waaw. Ñu dund pendant 3 ans. Saay bu waxee waxu mariage bi rekk, ma wut lay tegal ko. Saay bu waxee waxu mariage bi, ma wut lay tegal ko. Ba un moment donné, comme que loo gis rekk am na njeexantal, nit ki mujj fippu nag ne ma: écoute, man bi ma lay rencontrer, intention yu sérieux la amoon ci yow, mariage moo ma taxoon a dugg ci yow, te gis naa ne pare woo pour marier ak man. Donc dama bëgg nga létt ma mbaa nga firi ma. Comme nit ki nasaraan la woon, ma taxaw fen ko fena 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 fen ba sama xol sedd, ne ko ñun suñu famille kenn sëyu ci parce que dañoo am ay faru rab. Donc boo ma takkee it, amaanaa sa dee sax xej na ci, parce que sama faru rab bi mën na maa xirtal guddi ma jóg rendi la. Bref, waxa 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 wax ba sama ñeex saf yàpp. Nit ki mujj na ma bàyyi, mais bàyyi ñàkk pexe ak bàyyi naqar boo xam ne man ci sama bopp xamoon naa ne tas yaakaar boobu ma tas yaakaaram, xamoon naa ne du yëfu gor. Donc la vie continue. Nit ki def noonu, xamante ak beneen jigéen, marié ak moom, mais ci bien yu ñu jëndoon en commun. Mu ñëwaat ne ma comme que jabar laa la bëggoon, moo taxoon ñu doon jënd bien yi en commun, te Yàlla def na mujjoo ma sëyal ba takk naa keneen, dama bëgg ñu jël bien yi xaajoo ko, nga jël xaaj bi, ma jël xaaj bi, pour ma mën a jël beneen xaaj bi jox ko sama jabar bi may sëyal tey. Ma ne ko du ci dal, duma jël loo ma jëndal ba pare di la ko delloo nga koy may beneen jigéen. Pourtant bu ma gore woon, waroon naa ko mun a def, parce que ba may wax waxu sëy, xamoon naa ne duma ko sëyal. Bref, donc ma bañ ba tëdd ci suuf ne ko duñu séddoo bien yi. Àdduna continuer di dox. 2015 ma génn Sénégal, ñëw immigré ci Europe. Bi ma ñëwee immigré ci Europe, ku ne xam na situation wu sans papier wu Europe. Ñaari option ñoo la mën a may kayit ci boo ko yàkkamtee: doom wala nga sëy ak nasaraan. Mais attention, dama préciser ne boo ko yàkkamtee, parce que boo ko yàkkamtewul mën nga ko amee neneen, mais mën na diire ay 10 at wala sax lu ko ëpp. Mais man boobu dama yàkkamti woon samay kayit. Donc bi ma duggee Europe, ma xamante ak beneen nasaraan, Yàlla def ma ëmb doomam. Bi ma ëmbee ba ci juróomeelu weer, ñu détecté xale bi ne dafa am maladie. Dama koy résumer parce que defoon naa ci vidéo ba pare, donc du jar may duggaat ci détail yi. Bi ñu détecté xale bi ne dafa am maladie, may jooy guddi ak bëccëg, Suba ak ngoon di woo Yàlla wallu, naan ko: "Yàlla, lan laa la def ba nga teg ma nattu bii?" Bi ma Yàlla bàyyee ma jooya jooya jooy ba samay rongoñ jeex, mu ne ma: "Comme dangay laaj lan nga ma def, dinaa la tontu." Yàlla tegal ma ci ne ma: "Man defoo ma dara, man Yàlla. Xam nga kan nga def? Joël nga def." Waaye mbokk yi, bi ma déggee phrase boobu, dafa mel ni dañ ma électrocuté. Xaw ma ndax noonu lañ koy waxee, xaw ma, dafa mel ni dañ ma branché ci courant, sama yaram bi yëpp àndandoo di vibrer nii. Yàlla wax ma ko mu leer nañ, ne ma: "Comme dangay laaj lan nga ma def, dinaa la tontu. Man Yàlla, defoo ma dara, man it defuma la dara. Li nga jiwoon ci Jojo moom nga nekk di récolter. Danga tasoon yaakaaram, sa yaakaar nekk di tas." Mu tegal ma ci moom Yàlla ne ma: "Yéen jaam ñi, li ngeen xamul mooy fii ci àdduna bi, jëf joo gis day am fay. C'est juste que ne moment bi ngeen koy def Masamba, yéen da ngeen di jàpp ne Masamba ngeen tooñ. Donc bu Mademba di fayu, doo leen xam ne li ngeen defoon Masamba moom ngeen nekk di récolter." Mbokk yi, foofu la sama tuub commencé. Bi ma Yàlla waxee loolu ba pare, tegal ma ay luwaawam, boobu laa tuub, boobu laa décidé dee balaa dee di jot. Moo tax ma leen di partager sama expérience te am yaakaar ne dina leen jox déclic, parce que fii ci àdduna bi amul lu fi nit di jënd te doo fay addition bi, amul lu fi nit di jiw te du ko góob, amul lenn lu fi nit di def te doo recevoir bâton bi en retour. Mbokk yi, ay luwaawu Yàlla, ku leen xam dee balaa dee di jot. Ñun der bu ñuul nag, dama koy waxaat, diine ji def ñoo nelawloo, parce que diine ji def ñoo gëmloo ne ñu Yàlla yomal xayaam lañuy xaar, bés pénc lañuy xaar. Man damay taxaw jël sama courage ne leen àjjana ak safara ay fen la, amut. Xam nga luy safara? Mooy bu doomu aadama di dund ci ignorance, fàtte ki mu doon ak li mu doon, parce que ñun ay créateur lañu, ñun ñooy créer suñu réalité. Mais comme dañ koy créer te xamuñu ne ñun ñoo koy créer, loolu mooy ignorance. Moo tax liy dal ci suñu kaw yépp, bu ñu jógee di pointer ñeneen ñi doigt, naan kii moo ma liggéey, kee moo ma liggéey, dañ ma catu, sama wujju yaay, sama tànta. Waaye yow, yu bon yi ngay def nit ñi, est-ce que boo koy def nit ñi yaa ngi xalaat ne dina ñëwaat? Lépp looy def ci àdduna di nga récolter bénéfice bi. Bu dee lu baax di nga ko récolter, bu dee lu bon it di nga ko récolter. Man bi Yàlla fëggee ci sama dënn ba xamal ma, dama tëdd ñetti guddi yoo xam ne mënuma nelaw, parce que dama ne man lii nan lay def ba jaam ñi mën koo xam pour bàyyi lu bon. Parce que li ngay def kee, sa bopp nga koy def, li ngay def kii, sa bopp nga koy def. Bu dee lu bon, sa bopp, bu dee lu baax, sa bopp. C'est que loolu nag dañ koy wax te tant que dundoo ko mënoo koo xam. Loolu la Olof yi di wax: ku war ren ba déwén mu jig la, dañ la koo jiiñ. Ak ay dëgg, te du woor rekk.
Lu bon, lu bon ku ko def fayeeku ko, lu baax it ku ko def fayeeku ko. C'est que dañoo nekk ci ay nelaw yu xóot, moo tax mënuñoo xam ne ñun liy dal ci suñu kaw yépp ñun ñoo koy créer. Mbokk mi, mbokk mi, dëdmalal ci sa bopp, soppil sa bopp, parce que boo soppee sa bopp, boo soppee sa bopp, sa àdduna changé ba nga yéemu. Bi ma xamee ay luwaawu Yàlla boobu la sama tuub commencé ba fi may waxee ak yow tey. Maa ngi ci fukkeelu at boo xam ne maa ngi dépouiller sama bopp pour lépp lu bon génn ci sama dund. Samay xalaat sax mënatuma cee boole xalaat bu bon, waxatuma laak nag di ko jëf, parce que lépp ci xalaat la commencé, doog a ñëw ci wax ji, doog a ñëw ci jëf ji. Pour nga xam say xalaat nag ku baax, il faut nga tourner ci biir, di déglu sa bopp, di observer sa bopp. Boo ko defee, ku baax, di nga fàtte ci biti, parce que di nga xam ne résultat yi ngay obtenir ci biti, ci biir nga koy créer. Te boo ko xesee ba xam, daray àdduna dootu la jaral def lu bon, parce que dangay xam ne en fait yow ci sa bopp créateur nga, parce que ci image yu créateur bu mag bi lañ la créer. Su ma ko bëggee wax mu gën a leer, mooy yow ci sa bopp co-créateur yu Yàlla nga. Say xalaat dañuy créer, sa parole di créer, say action di créer. Sooy xalaat xalaat yu bon, xalaat yi ñu ngi créer. Ngay wax parole yu bon, parole yaa ngi créer. Ngay jëf-jëf ju bon, jëf jaa ngi créer, vice versa. Bu dee lu baax tamit pare. Moo tax ci biir la jaam ñi rawante, mais pas ci biti. Ci biti dafa mel ni photocopie. Su ma la bëggee tënkal doomu aadama, dafa mel ni photocopie. Sa carte d'identité bi, boo ko dugalee ci appareil bi, li ne ci sa carte d'identité rek la lay génneel, du la génneel leneen lu nekkul ci carte d'identité bi. Loolu mooy doomu aadama. Sa dund bi en fait, li ne ci biir rek lay refléter. Bu ci biir lëndëmee mbaa mu bon, munoo am dund bu baax ci biti, parce que li ci biti mooy photocopie wu li ci biir. Méditer ci samay kàddu. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo tey, te di la ñaanal Yàlla kenn dalu jàmm, te it di ko sàkku ci yow jàmm ak xewal. Ku baax, yokkul ba yëg ko, te Yàlla nit sa yoon.